Dieyla, comme niñ ko gisee, ça fait plus d'une semaine boo xam ne ñi ngi waxtaan ci digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Dan, ne ñoom ñaar dañu nekkoon en couple ba war a dem marié wu, mais gis nañ li nga xam ne moom moo di li ci topp, ne Yaas, manager u Dieyla, moom moo nekk ci diggante bi ngir bañ mariage boobu am. Ñu doon wax am na ak amul, ñu dem ba ne Dan dafa am beneen xale bu jigéen boo xam ne daf ko ëmbaloon ba doom ji juddu ba am 4 mois, te terewul mi ngi doon nekk ak ki nga xam ne moom moo di Dieyla. Ñu gis ci geneen wàll gi ku mel ni Prince Wally génn na di wax ne Prince Wally mooy xaritu Dan bi nga xam ne ñoom ñaar depuis seen petit gàlle ñooy ànd. Mu ne Dieyla, Dan est l'amour de sa vie, même ñoom ñaar bu ñu mësoon am problème, moom mooy nekk ci diggante bi di arrangé. Ñu toog ba démb benn vidéo boo xam ne ñoom ñaar ci seen intimité lañ nekkoon, mu di le 17 juin bi passé, nekkoon jouru anniversaire bu Dieyla, nga xam ne kër ñoom Dan la ko féetee woon. Vidéo bi yéen a ngi gis Dan na la ci ginnaaw, Dieyla mu ngi nii. Ñu jël vidéo bi publier ko ne Dan ak Dieyla dañu nekkoon ci li nga xam ne moom moo di benn chambre hôtel. Bi loolu amee nag, ñu ci bari ñu ngi laajte ndax bëggante ak nit am intimité léegi crime la wala, parce que itam am na ñoo xam ne démentir nañ ko, chambre hôtel du am décor bu mel nii bay am ay valise ci kaw armoire yeeg yooyu. Loolu doon na gis-gisu ñenn ci Sénégalais yi. Lan moo war a mën a tax ñu toll ba ci moment bi ñu ne sëy bëggoon na am, sëy amatul, ñu bëgg a yàq li nga xam ne moom moo di image yu Dieyla?
En tout cas, cette histoire moom man.
Qui a filmé? Qui a diffusé? D'où vient cette vidéo? Qui était à côté?
Waaw, parce que Vidéo bi boo xoolee, ñoom ñaar ñoo fi nekkoon. Peut-être am na keneen ku ne ci côté bi, parce que Dan mu ngi yor portable am di filmer. Donc kan moo leen filmer ñoom ñaar?
Non, ça na ma Yàlla jéggal, bëgguma sos nag lu ma leerul.
Téléphone bu ñu fi teg.
Mais pourquoi on a fait un choix indi date, en même temps aussi indi mois, indi et tout?
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ah, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xam ne rek soppee Dieyla nga. Amaana génn di wax sax du sama mënin, waaye mbir am na fu muy toll, faaw nga leeral, parce que dama am ay waajur, dama am ñu ma bëgg, dama am famille. Depuis boobu ba léegi nag maa ngi dégg wax bu ñaaw bu nekk ñu teg ko sama der. Man Dieyla, ku ma xam-xam ne doxuma ci lu dul fulla ak fayda, ku ma xam-xam ne liggéey teral samay waajur rek moo ma ñor, te ku ma xam-xam ne tamit hôtel bu ma fa duggee, liggéey moo ma fa dugal, su ma paree jeex na. Vidéo bii nag ngeen di gis, sama anniversaire la, ma jaar fa, ñuy foo di kaf di reetaan, et que ñëpp ñi ngi fa woon. Yaayam mi ngi fa woon, ay frère am ñi ngi fa woon, sama sœur mi ngi fa woon, ñëpp ñi ngi fa woon. Ki génnee vidéo bi nag daf ko génnee, jël partie bi ko gën a intéressé, roñe ko. Ndax lan? Ndax bëgg ma yàq. Waaye nag lépp lu ci war ñun dinañ ko def. Gars yi, de grâce, dama am famille, dama am carrière, te li ma bëgg, li ma soxla tamit du lii. Li may ñaan Yàlla mooy ngeen gunge ma, soutenir ma, ñaanal ma, parce que am naa yéene boo xam ne bëgg naa yóbbu musique tamit fenn fi. Am naa yéene bi et que bëgg naa ko. Loolu rek laa leen di ñaan, di jégaluwaat ñëpp, di jégaluwaat ñëpp, di jégaluwaat tamit samay soppe, di jégalu képp koo xam ne rek gis nga vidéo bi neexu la, di jégalu samay soppe bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.